Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku ci moom ak ndimbal, di seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla, di seede ne moom mooy yónni Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam. Yal na jàmm Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgg wàcc ci kawam. Di dellu si ci téere bi ñu tàmbali woon di Usulu Assunna li imaami ahli sunna Ahmad ibni Hanbal rahimahullahu taala. Téere bi nga xam ne waxoon nañ ne dafay leeral ay principe ak i cosaan yoo xam ne bépp jullit war na koo xam ci diine ji, ndax ay cosaan la te mooy li Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon moom ak i saabaam. Kii nga xam ne bind na ko di al imaamu Ahmad, di imaamu ahli sunna wal jamaa, sorewul woon jamono yooya. Waxoon nañ leen kañ la génn àddina, muy 241, 241 ci gàddaay gi ci la génn àddina, maanaam ci troisième siècle ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon sorewul siècle yu baax yooyu nga xam ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tazkiya na leen, maanaam laabal na leen, laabal seen yoon ne ñooy ñi gën ci nit ñi, xayru naas. Kon ñu waxoon ne dina am solo lool nit ki ci wàllu pas-pas ak ci wàllu manhaj, di yoon wi nga xam ne moom lay jaar, di ci jàng ay téere yoo xam ne moo gën a jege jamono yooya. Lu muy gën a jege jamono yooya di gën a wér, di gën a wóor. Kon ñu taxawoon ci fa mu waxee moom al imaam Ahmad rahimahullahu taala: wa tarku alxusumaati fi ddin waljuluusi maca asxaabi al ahwaa, ay min usuli ahli sunna waljamaa tarku alxusumaati fi ddin waljuluusi maca asxaabi al ahwaa. Te bind boobu lañ bëgg a nafar, bu ci leneen xaje insha Allah ci waxtu wi ñu dolli ko ci, waaye nañ taxawagum ci wax ji mu wax ne bokk na ci principe bi ahli sunna wal jamaa tarkul xusumaati fi diin. Loola mooy bàyyi werante ci diine, bàyyi werante ci diine, ndax lii di werante ci diine dafa am ay lor yu bare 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 yu muy jur ak yu muy waral. Bokk na ci lor yooya, kiy werante saa su ne dafay xër di jukki ci téere Borom bi tabaraka wa taala, naan Yàlla moom moo wax nangam, Yàlla moo wax nangam, ka ngay waxali naan la déedéet, du noonu, nii la. Te loola dafay indi li ñuy tuddee darbu nusuus baadiha ala baad, muy jël di jël texte yi di ko dóorante. Te loola lu ñu ŋàññ la ci diine. Bokk na ci tegtal yooye keroog ba Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gisee saxaaba yi ñu werante ci ab masala ci diine, mu génn, ñu ne dafa mer ba mel ni dañoo toj grenade ci xar kanam nga ngir xonq. Mu naan leen: ndax lii lañ leen digal? Ndax lii moo tax ñu bind leen? Di ngeen di jël alxuraan ji di ko dóorante. Bokk na ci li alakoon ñi leen fi jiitu woon li ñuy tuddee werante. Kon looloo tax alimaam Ahmad rahimahullahu taala ne kon bokk na ci usuli ahli sunna, seeni principe ñoom waa ahli sunna, tarkul xusumaat, te mooy bàyyi ay werante ci diine. Te loolu ay textes yu bari kadalika ñëw na Ñu jële ko ci salafu hadihi al umma, di ñuy jiitu woon ci xeet wi, ñuy ŋàññi lool ak di saxal li al imam Ahmad rahimahullahu taala wax fii. Bokk na ci texte yooyu ci ak tënk, al imam Malik rahimahullahu taala, imaamu daar al hijra, moom it, moom mi nga xam ne mi ngi faatu 179, 179 ci gàddaay, moom moo jiitu al imam Ahmad. Bal sëriñu sëriñam la, muy sëriñu al imam Shafii, moom al imam Malik rahimahullahu taala. Daan na wax naan: kaana Suleymaan Ibnu Yasaar ida sami'a fi majlisin miraan qaama wa tarakahum. Al imam Malik moo ñuy nettali, mu ne kii ñuy tuddee Suleymaan Ibnu Yasaar, Suleymaan Ibnu Yasaar moom it ci taabi'uun yi la bokkoon, mooy ñi jàngee ci saxaaba yi, ñi toppoon ci saxaaba yi. Bu toogaan ci ab jotaay werante ci diine am fa, dafay daal di jóg bàyyi leen fa. Qaama wa tarakahum, dafay daal di jóg bàyyi leen fa. Kon lii di werante ci diine lu ñu ŋàññi la, ba mu des benn exception boo xam ne yenn boroom xam-xam yi wala boroom xam-xam yi dañ koy leeral ci bu leeral dëgg waree ci ka ko war a leeral, ndéem charte ya daje na ci moom, maslaxa bi it waral ko. Maanaam bu fekkee maslaxa am na ci kii ngay weranteel, jort nga ci moom ne dëgg ko ñor, ba bu gisee dëgg dana ko jël, dana ko topp. Bu boobaa la Yàlla subhanahu wa taala waxoon ci waa ahlul kitaab ne ñu mujaadala leen ci billati hiya ahsan. Kadalik ba mu waxee ne wa jaadilhum billati hiya ahsan, nañu dàggasanteeg ñoom ci na mu gën a rafetee ba dëgg feeñ, ndéem kooka dëgg ñor na ko. Loolu tax Muhammad ibn Sirin rahimahullahu taala moom it daan na wax naan, comme ni ko Ibn Awn jëlee ci moom, ne kaana yanha an aljidaal illa rajulan ida kallamtahu yarji. Ne daan tere lii di werante ci diine, ba mu des mu ne koo xam ne jort nga ne boo waxeek moom, bu gisee dëgg dana ko topp, dana bàyyi loola mu nekkee woon topp ko. Bu boobaa moom mën ngaa jëfandikoo laaya ja ci wa jaadilhum billati hiya ahsan. Te boobaa it yow dafa am charte yi war day daje ci yow, te mooy la ngay wax ak la ngay dàgg sant di sukkandiku ci ay aayaat yi xadiis, na nekk loo xam ne lu leer ci yow la, loo xam la, loo maîtriser la, na nga am li ñuy tuddee al ahliya. Kadalika li ñuy tuddee al munadaraat ci buntu boobu daf siy dugg, te mooy débat yi nga xam ne dañ koy faral di gis, koo xam ne dafay taaj boppam ne dafay débat ci diine, ñoo xam ne ñu wuuteeg moom ci pas-pas wala ñu wuuteeg moom sax ci wàllu diine, rawatina bu nekkee public, loolu dañ koy tere ci diine, dañ koo tere, dañ koo tere lu dul ci ay cas yoo xam ne yu xat la, yoo xam ne charte ya daf saa daje, nga xam ne fii leeral dëgg lu mënta ñàkk la, te ka koy def charte ya day daje ci moom ci xam-xam, waaye du nekk loo xam ne lu ñuy ubbi la boyal ko ba mën naa jur ay lënt lënt ci nit ñi, fitnaa leen seen diine. Mu am compétence bi ba ka muy dàggasanteel du indi ay suba yoo xam ne moom su boppam mën na koo fitnaal wala nit ñi mën nañ saa jëlee fitna. Kon loolu du comme niñ ko gisee tey, yaatal gi si nit ñi am ak indi rek ñu gis ay débat diggante nangam ak nangam, diggante diw ak diw, déedéet, loolu laysat ala tariqati ahli sunna wal jamaa. Loolu mooy kàddu gu njëkk gi. Beneen bi mu ne wal julusi maa ashaabil ahwa, lii di toog ak bidaakat yi. Ashaabil ahwa mooy ñi nga xam ne seen diine ak seen pas-pas dañ koo lal ci hawa, muy bakkan, bakkan ak bànneex, moo tax ñu tudde leen asxaabul ahwa, ay ahlul bidaa. Dafa bokk ci usul ahli sunna wal jamaa ngay toog ak ñoom, waroo bokk ak ñoom sax jataay, comme ni mu ko waxee fii. Te loolu kadalika ay tegtal ci téere borom bi tabaraka wa taala ak ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci waxi salafu saalih yu leer nañ ñu di ko saxal. Dañ ci tudd lenn. Bokk na ci laayaat yooyu borom bi tabaraka wa taala wax nañ ci suratul an'am: wa ida ra'ayta alladina yaxuuduuna fi ayatina fa a'rid anhum xatta yaxuudu fi xadiisin gayrihi wa imma yunsiyannaka ash-shaytaan fala taq'ud ba'da dhikra ma'a al-qawmi adh-dhalimin. Loolu la borom bi tabaraka wa taala wax ne saa soo gisatee ñu wax ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te wax ji mu wax ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeet bi yëpp lay waxal. Saa soo gisatee ñiy xuus ci sunu laaye yi, fa a'rid anhum, dummóoyu leen ñooña, dummóoyu leen, bàyyi leen foofa, bul toog ak ñoom xatta yaxuudu fi xadiisin gayri, ba ñu bàyyi loola. Fekk bàyyi wuñ ko, nekk ci leneen lu dul loola, bul toog ak ñoom. Ci aaya yooyu, aaya bi ñu jàng léegi, al-imaam at-Tabari rahimahullahu taala ci tafsiram dafa wax ne fi hadihi al-aaya ad-dalalatu al-waadixa ala an-nahyi an mujalasati ahli al-baatil min kulli naw' min al-mubtadi'a wal-fasaqa inda xawdihim fi baatilihim. Mu ne laaya ji tegtal bu leer naññ la ci tere gi ñu tere toog ak ñi nekk ci neen ñépp nag, ñi nekk ci neen ñépp, moo xam neen jooju neen bu mu mënti nekk, moo xam bidaakat yi la min al mubtadia wal fasaqa, wala sax kàccoor yi la ñiy def bàkkaar yi, fasaqa yi, moo xam naankatu sàngara yi lañ wala bépp bàkkaar daal, defkatu bàkkaar yi daal ngay toog ak ñoom ci jamono ja nga xam ne inda xawdihim fi baatilihim, jamono ja nga xam ne ña nga sa loola. Moo tax laay ji de xatta yaxuudu fi xadiisin gayri. Kadalika mu ñëw ci alsaxiixayn, xadiisi ummul muminina Aïcha radiyallahu taala anha, mu wax ne tala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qawlahu taala: huwa alladi anzala alayka alkitab minhu ayatun muhkamat hunna ummu alkitab wa uxaru mutashabihat fa amma alladina fi qulubihim zayg fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigaa alfitna wa ibtigaa ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warraasixuuna fi lcilmi yaquluuna aamanna bihi kullun min cindi rabbina wa ma yadakkaru illa ulul albaab. Thumma qaal, ay annabiyu sallallahu alayhi wa sallam lamma tala hadihi al-aaya qaal: fa idaa ra'aytum alladina yattabicuuna ma tashaabaha minhu fa ulaa'ika alladina samma allahu faxdaruhum. Sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bis dafa jàng laaya ji ci Ali Imran, laaya ji ñëw ci Ali Imran fi borom bi tabaraka wa taala di waxee ne moom mi nga xam ne moom moo wàcc ci yow téere bi, te téere bi dafa làmboo ay aaya leer nañ, ay muhkamaat, te nee na aaya yooyu nga xam ne moo leer nañ mbooleem alxuraan ci laay yooyu lay dellu, dañ ko war di delloo foofa. Am na nag yeneen i laay yoo xam ne mutashaabihaat lañ koy tuddee, xëy na mën na ñàkk a leer ci ñenn ñi wala mu am ay lënt lënt, dañ ko war a delloo ci ndey ja, moo tax mu tuddee ko ummul kitaab, te mooy al muhkamaat. Mu ne boo gisee nag ña nga xam ne ñooy topp lënt lënt yooyu, nga bàyyi lu leer naññ di topp ay lënt lënt, dara waralu ko lu dul nee na jublu ci fitna, fitna ko waral. Laaya ji bi ko Yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngee ba laaya ji jeex, dafa wax ne bu ngeen gisee ñiy def loola, fa ida raaytum alladina yattabicuuna ma tashaabaha minhu, te moo ñiy topp lënt lënt yooya, Fa ulaika alladina samma Allah, ñooñee la Yàlla subhanahu wa taala tudd ci laay ji. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa firi laay ji, mu teg ci lan? Faxdaruhum, na ngeen leen moytu, na ngeen leen sori. Bu ngeen gisee ñuy xuus ci laay Yàlla yi, ci mutashabihaat yi ak lënt-lënt yi, loo xam ne leerul, ñooña lan mooy sa wareef ak ñoom? Mooy sori leen, sori leen. Moo tax alxaafid an-Nawawi rahimahullahu taala ci ba muy shara xadis bi dafa wax ne fi hada alxadis altaxdiru min muxaalatati ahli alzayg wa ahli albidac wa man yattabicu almushkilat lilfitna. Mu ne xadis bi des na ci jëlee wattandiku lool giñ la wattandiku lool yow jullit, moytu loola ngay jaxasoog ñi réer, ngay jaxasoog way réer yi ak bidaakat yi ak ñépp, képp ki nga xam ne dafay topp li ñuy tuddee ay mushkilaat, di wër rek ay lënt-lënt ak i jafe-jafe ci téere bi, te alxuraan ak sunna, di indi ay lënt-lënt ngir lan? Ngir fitnaan, ngir fitna. Kookee sa wareef ak moom warul nekk nga nekk naan ah li di wax tey moom nees la koy firi ak nuñ ko mën a déggee, wala ngay jéemal déedéet. Kooku la la war mooy nga bàyyi ko ak la mu yor. Loolu mooy manhaj ahlu sunna wal jamaa. Boroom lënt lënt yooyu moytu leen, sori leen. Kon loola lu leeroon la ci as-salafu saalih, ci moytu ñi nga xam ne ñooy ahlul bidaa ak ahlul ahwa, ak bañ a toog ak ñoom, même sax di liir seeni téere. Bu dee ay téere yuñ bind la, ba kenn ci ñoom bindoon na téere tuddee ko, muy Ibnu Qudaama al-Maqdisi rahimahullahu taala, taxrimu nadar fi kutubi ahli alkalaam, taxrimu nadar fi kutubi ahli alkalaam, araamal gi ñu araamal ngay yër ak a liir téere philosophie ak téere ñi nga xam ne ñoom dañuy topp mutashabihaat yooyu ak seen borom pas-pas yu yàqu yeeg bidaakat yi, araamal giñ ko araamal, taalif na ci téere. Bokk na ci seen wax ci buntu booba la Abu Qilaaba rahimahullahu taala daan wax, daan na wax naan: laa tujaalisu ahla al ahwa wala tujaadiluhum fa inni laa aamanu an yaghmisuukum fi ddalaala aw yalbisuu alaykum fi ddiini ma kuntum tacrifuun. Abu Qilaaba aljarmi lii la daan wax rahimahullahu taala. Waxam ji di nga ko fekk ci addaarimi fi sunan, kadalika inda albayhaqi, ci càllale gu wér. Mu ne bu leen toog ak bidaakat yi, bu leen daggasante ak ñoom, maanaam bu leen werante ak ñoom, bidaakat yi bu leen werante ak ñoom, ndax lan? Damay ragal ñu jaxase leen ci seen réer googa, imma ñu jaxase la wala ñu indil la ay lënt-lënt ci seen diine. Ndax xol dafa faible, maanaam nit ki bu mu wóolu boppam ci wàllu wi, comme ñenn ñi macha allah dañ naan ñoom am nañ pas-pas bu wér wala wóolu nañ seen bopp, dañuy dem di dàggasante ka werante. La Az-Zahabi rahimahullahu taala wax ci tarjama Sufyaan ath-Thawri rahimahullahu taala, bi mu indee waxam ji ne: man asgaa bi samcihi ila saaxibi bidaa wa huwa yaclam xaraja min ismati llah wa wukila ila nafsih. Bokk na ci waxam moom Sufyaan ath-Thawri ne képp ki nga xam ne jël na noppam bi jox ko borom bidaa di ko déglu, mu xam ne kii borom bidaa la nga koy déglu, kooka day génn na ci kaaraange ak borom bi tabaraka wa taala ak càmmam. Kooku Yàlla subhanahu wa taala dootu ko sàmm, da koy bàyyeeg boppam, te ku Yàlla bàyyeeg sa bopp nga sànku. Mu waxaat ne moom Sufyaan: Man sami'a bi bid'atin fala yaxkiha li julasaa'ihi laa yulqiha fi qulubihim. Kenn si yéen bu déggee bidaa sax, bu déggee naka su dul noonu, nee na bu mu ko nettali ay àndoom ak ñi muy toogal, bu mu leen ko nettali, ndax lan? Mën naa tàbbi ci xolu kenn ci yéen. Al imaamu Dahabi bi mu indee wax yi ci Sufyaan, daf saa commenté ne aktharu a'immati salaf ala hadha at-tahdhir yarawna anna al-quluba da'ifa wash-shubaha xattaafa. Lu ëpp ci boroom xam-xami salaf yi dañ daan moytuloo lool nit ki di déglu bidaakat mbaa muy toog ak moom, ndax lan? Ndax xol yi dañoo faible, xol dafa faible yaa axi. Kadalika shubha dafa am doole. Shubha, kenn saxaaba yi daan na wax ne mën naa tàbbiloo soxol bi loo xam ne balaa nga ko génnewaat mën naa am sax dootul génn ba faw, waliyaadu billah. Kon bul wóolu sa bopp ci buntu booba ba naan ah man daal comme am naa pas-pas bu wér mën naa dem wala mën naa toog ak ñoom du ma wàññi dara. Déedéet yaa axi, am na ñu ko jéemoon dey, fa ñu mujjee neexut. Bokk na ci ñoom ki ñu tudde Imran ibn Hittaan, kooku ci ahlu sunna la bokkoon. Imran ibn Hittaan ci ahlu sunna la bokkoon. Lan moo ko dal? Dafa amoon benn doom bàjjanam jigéen boo xam ne dafa bokkoon ci xawaarij, mu ne da koy takk ngir génn ko ci bidaa boobu, bidaatul xuruj. Far moom mu nekk ci ruusul xawaarij. Far ndaw si moom moo ko soppi moom. Ndaw si mujj ko def moom Imran mi nekk ci bokk ci ruusul xawaarij, waliyaadu billah. Ba ci la al imam Ibnu Batta ci la waxee ne bi mu indee xadis Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, man sami'a minkum bi xuruji dajjali falyan'a anhu ma stataa fa inna arrajula yatihi wa huwa yaxsabu annahu mu'min fama yazaalu bihi xatta yatba'ahu lima yara min alshubuhat. Lii dalil la ci aslu bi ni bi mu indee xadis bi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne kenn ci yéen bu déggee ne dajjaal dafa génn, dajjaal masiix dajjaal, bu mu dem naan mi ngi koy wëri wala mi ngi koy seetaani, ndax yëg-yëg bi mu am ne am na ngëm wala am na lu mu gëm wala moom gëm na Yàlla, day dem ci dajjaal. Déedéet, bu mu dem. Mu ne ndax nit dana fa dem jàpp ne moom gëm na, ku gëm Yàlla la, waaye du dañ ba mu ci topp, ndax lënt lënt yi dajjaal yor ak subahaat yi mu yor yoo xam ne dafay fàbb ñu bare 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 bu ñëwee. Fitna su rëy soos dajjaal. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ragaloon ko lool ci xeet wi, bal mu wax ci xadis yu bare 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 di ko melal ba saxaaba yi ne yenn saa daan na ko melal ba ñu yaakaar ne dajjaal soriwul, mi ngi fii rek ci gannaaw tàndarma yi, bu ñuy génn di ko gis, ndax lim leen ko daan wattandiku lool, ndax fitnaam dafa rëy lool, bari na ci mujjum jamono lay ñëw. Yàlla jox ko ay pouvoir yoo xam ne da koy def muy ay xarbaax, nit ñi dañ ko ci topp. Te sunu jamono ji aw nit ñi ngi topp ñu gën a si, maanaam ñu gën a néewi xarbaax dajjal fuuf. Dajjal li muy def moo gën a garaaw lool fuuf. Ku naan asamaan tawal mu taw, suuf si saxal mu sax, ah ku naan nit ki ndax bu ma la dekki la loon sa ñaari wayjur dinga ma gëm, waa ji ne ko waaw, mu ànd ak moom ba si armeel yi, ne ko diw ak diw jóg leen, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fa yatamathalu lahu shaytaanaani, du leen dekkil de, ndax kenn mënut dekkil kenn, Yàllaay dekkil ak te yawmal qiyaama la nit ñi di dekk. Waaye ñaari seytaane ñooy jël image yu ay way juram jóg ci bàmmeel bi, ndeyam ak baayam ñu mel ni ñoom, jóg ne ko sama doom gëm ko, kii mooy sa borom. Ko defee mu gëm ko. Kooku kon subham dafa rëy. Waaye nag li si muccal nit ki mooy pas-pas bu wér ak ngëm Yàlla gu wér bu mu am ci boroomam tabaraka wa taala, ak la ko yonenteem sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne leen inna rabbakum laysa bi a'war huwa a'war kaddaab, ku patt la, fenkat la, te seen boroom du ko patt. Comme la ko waaja di wax ka muy mujjee jéem a faat kooku ne ko man la Yàlla, mu ne ko doo Yàlla, ndax sunu boroom du patt, yow yaay ki ñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Al imam Ibn Batta bi mu indee xadis boobu lan la si teg, dane hada qawlu rasul sallallahu alayhi wa sallam wa huwa sadiqu almasduq. Lii la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax, te mooy ku dëgg ki ñu dëggal, xamukallah. Fallaha allaha ma'shara almuslimin la yaxmilannakum axadan minkum xusnu dannihi bi nafsihi wa ma ahidahu min macrifatihi bi sixati madhabihi ala almuxaatarati bi diinihi fi mujalasati bacdi hadihi alahwaa, fa yaqul udaaxiluhu li unaadira aw li astaxrija minhu madhabahu fa innahum ashaddu fitnatan min addajjal wa kalaamuhum alsaqu min aljarab wa axraqu lilqulubi min allahab. Wa laqad ra'aytu jamaacatan min annaas kaanuu yalcanuunahum wa yasubbuunahum fajaalasuuhum ala sabiili alinkaari warradd calayhim, fama zaalat bihim almubaasata wa xafiyi almakri wa daqiiqu alkufri xatta sabaw ilayhim, waliyaadu billah. Intaha kalaamuhu rahimahullah. Al-imaam Ibn Batta rahimahullahu taala mooy borom téere ban al ibaana, kadalika ci buntu bi la ko taalif ci pas-pas ak manhaj. Borom ibaana Ibn Batta bi mu indee xadis bi daf saa teg ne lii la Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci Dajjaal. Mu ne kon maa ngi leen di wattandikuloo yéen jullit ñi, kenn si yéen bu mu wóolu boppam mukk ba rafet njort ci boppam ne moom daal pas-pasam wér na, yoon wi mu jaar wér na, ba muy dem ci ñii di bidaakat yi di toog ak ñoom ak di dàggasanteeg ñoom naan waaw dinaa dem waxtaan ak moom ngir génne ko ci li mu nekk. Yéena boobu la demee, ndax nee na ñoom seen fitna, ñoom bidaakat yi, moo raw sax Dajjaal, te seeni wax ak nañ koy taaralee ak fa ñuy dugg ak fa ñuy génn moo raw jarab, feebar bu ñu naan jarab. Jarab feebar la boo xam ne bu jàppoon gëléem, maanaam bu duggee ci gétt daal da leen di faat ñoom ñëpp, genre peste la. Kadalika nee na ndax leen gis nañ fi aw nit ñoo xam ne démb dañoo nekkoon di saaga bidaakat yi ak di leen rëbb, waaye ba ñu demee toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, dàggasante ak ñoom, werante ak ñoom, yàggul dara rek ñu jël seenu yoon ñoom tamit topp leen. Kon loolu ay exemple la yoo xam ne yàgg nañ koo gis, borom xam-xam yi nettali ko. Kon bul wóolu sa bopp, jaaral fi la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëddal ak fi la saxaaba yi rëddal. Am na saxaaba yi ñoom bu ñu romboon bidaakat wala koo xam ne dafa naka so dañuy sakk seen nopp yi, te saxaaba lañ, dañ koy sakk. Ñi topp si ñoom it kadalika, ñoom Sufyaan ñi la nettali sànq, daan nañ romb sax bidaakat, mu naan ko Sufyaan taxawal taxawal, moo wax la même bu dee benn aaya la, mu ne ko wala nusu aaya, yaa mu ne ko même bu dee benn kalim, mu ne ko wala nusu kalim. Ñu ne ko ah Sufyaan, alquran la la wax de, peut-être aaya la la bëgg a jàngal. Mu ne ko Dama bañ mu jàng alquran ji, maanaam mu jàng ab aaya jaare fa dugal si lam si dugal, maanaam wax lam bëgg a wax ci ay bidaam. Moo tax daal ñu nangoo déglu ci ñoom lenn muy bidaakat yi. Kon manhaj boobu yaa axi, di yoon woowu nga xam ne moom la salafu saalih rëdd, mooy assalaama, mooy yoonu mucc. Li sànq ñu baree baree bari tey, bàyyi gi ñu bàyyi yoon woowu, di masla ak bidaakat yi, di raaxaloog ñoom, di toogandoog ñoom, di lekkandoog ñoom, di naandoog ñoom, fu muy mujj li Ibnu Batta wax rek, maslaa gu bari gi foofu rek lay mujj ak raayante ndig gi. Dina la gën a néew mooy dina dem a dem ba yow mu waalaat li ñu tuddee alwala wal albara bi waroon a nekk ci yow dafay wàññeeku, ndax am na looy seet, ndax yaa ngi toog ak moom, yaa ngi dem moom, yaa ngi demante ak moom, ñëwante ak moom, daa am yeneen yooy seet ba yooyu dina wàññi ci sa xol bi wala ak bara bi nga waroon a am ci al bidaa wa ahliha, di wàññeeku, di wàññeeku, di wàññeeku. Te nag mën nga koo bañ a yëg ci tàmbale bi. Ñaata yoon ngay gis koo xam ne ci bidaayam bi danga ko daan gis ne ku dëgër la, ku amoon mawqif la bu leer ci waa ahli bidaa, nangam nangam, waaye ay at rek, ay at, ay at nga jekki-jekki daal gis changement bu rëy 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 ci moom. Bu mu la jaaxal, xëj na ndànk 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 ba mu mujj yegg foofu, tëbul rek yegg fa. Dafa am yoon wu mu jaar. Yoon woowu mu jaar nag mooy bi mu bàyyee yoonu ahlu sunna wal jamaa, muy aslu bi nii, muy principe bi mu ko bàyyee ci masla ci waa ahl al bidaa wal ahwa, ci di toogandoog ñoom, di déglu seeni wax, di weranteeg ñoom, di dema dema dem ba yegg tey fa mu yegg. Kon assalaama, kulla salaama fi ittibaaci ma kaana alayhi alsalaf fi hada albab wa hada al asl alladi huwa mujanabati ahli albidaa wa tarkihim wa adami mujalasatihim. Kon loolu al imam Ahmad rahimahullahu jublu ci faqra boobu bam ne wal julusi maa ashaabi al ahwa. Bokk na ci principe ahli sunna wal jamaa bañ di toog ak bidaakat yi, ak bidaa yépp nag, bidaakat yi d'une manière générale nga bañ di toog ak ñoom. Wax nañ fi bañ a discuter ak ñoom ak li ñuy tuddee mujaadala ak li ñuy tuddee num tudd weranteeg ñoom, lu dul ci ay dawaabit yoo xam ne borom xam-xam yi rëdd nañ ko, tegal ko ay charte yu diis. Ndax ñenn ñi mën nañu ñëw si yow naan yaa wax ne mënuñoo débattre ak ñoom ak nang moom, te gis nañ al imaamu Ahmad defoon na munadara, Cheikh al Islam Ibn Taymiya def na ak ñoom munadara. Ñooñu mooy munadara bi nga xam ne moom lañ la wax ne charte yi daf seen war a daje. Ñoom tëbuñu tëb def ko, mais bi mbir mi demee ba war nga xam ne bu ñu leeralul dëgg ñu bari mën nañoo réer ci nit ñi, comme nam dalewoon imam Ahmad, dina ñëw insha allahu taala ci masalat xalqul Quran. Kadalik Cheikh al Islam si jamonoom nga xam ne kuréel bidaa yi dañoo bari bari ay shubuhaat, yenn saa yi da daan war si moom mu taxaw leeral. Bu ñu waxee mu dajji seeni wax, indi waxi téere, waxi Yàlla subhanahu wa taala ak waxi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, leeral ko. Kon foofa ñoom tëbuñu tëb def ko, waaye dafa dem ba li ñu naan situation moo leen ko obligé. Ñaareel ba ñu nekk ñoo xam ne ahlun li dalika ci xam-xam ba ak dëgër ga, xam li ñuy wax mu leer nañ, maîtriser li nga xam ne ni moom la ñuy wax. Waaye du ku jóg rek ne dafay toog ak ñoom wala dafay débattre ak ñoom, débattre fii ak chia yi, débattre fii ak nangam yi, débattre fii ak suufiya yi, débattre. La la, laysa min tariqati ahli sunna wal jamaa. Xam naa des waxtu dañu jël ci faqra bi ci topp. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.